Dal leen ak jàmm. Nataalu ñaari jigéen yu muuru toog ci armel, tàllal seeni loxo di ñaan Yàlla suñu Borom jéggal ña fa tëdd, moo nekk ci xët u njëkku L'Observateur. Journal Futurs Médias bi ne ci armel lañu denc ñenn ca ña faatu woon ca bateau la Joola ca atum 2002. Yéenekaay bi yokku ca ne def na 20 at ren bi bateau bi nu duppe woon le Joola suuxe ci diggante waaxe Ndakaaru ak yu Sigicoor, waraloon ba lu ëpp 1000 doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan, tàbbaloon itam réewum Sénégal ci njàqare goo xam ne dootuñu ko fàtte ba tey, ndax tàbbi na ci taarix ba faw, nekkit loo xam ne ba fii kenn mënu koo fàtte. L'Observateur ne njabooti ña ca faatule woon tey lan gën a nekk ci aw tiis, naqar ak njàqare, ndax ne nguur gi fi nekk dimbaliwul leen, den leen a sax far fàtte. Saa yu bés bi dellu see ñu ne ab ministre wala ay ministre lan fay yabal ñu ñëw wax fa bàyyi. Fi mu toll nag ñu ne jot na sëkk njiitu réew mi di président Macky Sall gestu leen, def lim warloo ko ñoom, waaye te mu def férié bésub 26 ci weeru sàttumbar, di bés bi njombe li amee woon. Weeru sàttumbar atum 1997 itam leneen njombe amoon na ci réew mi. Le Soleil national ne théorie bu Jibaanaar la def na ren 20 at. Département bu Goudomp nekkoon ci fitna, village bu Jibaanaar gënoon cee lorole. Génn guddi rek juróom-ñeenti tut tànk lan fa rey, amit 15 doomu aadama yoo xam ne dañ leen a gaañ ci bali fital, nekkoon lu doy waar. Li doy waar kay mooy lay xew ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Vox Populi ne Assemblée nationale ak la fay xew tax na ba njiitu réew mi di président Macky Sall artu, ndax nee na ak lu mënti am foofee ci Assemblée nationale du bloqué lu toll ni tarfatal ay ni réew mi di doxe ak doxalinam moom Macky Sall. Moom la Enquête yéene kaay xëy di càmbar. Journal bi ne bile yoon Macky Sall waa APR la gën a sédd ci nguur gi mu taxawal, ndax nag am na 28 ministre, 10 yi ci des la séddale ay alliém. Alliém yooyee ba ci ñu bokk ci APR gi mu jiite, am na ci ñoo xam ne mer bu futtu lañ def jamono ji. Direct News moo ko wax. Yéenekaay bi ne Aminata Tall, Mankeur Ndiaye ak Aminata Touré ci lan bokk. Li leen merloo nag moo di kenn séddu leen ci ay alliém. Nag yéenekaay bi lim ci Abdoulaye Baldé bu UCS, moom it dafa xeeb liñ ko jox, njortu ne yayoo na lu ko ëpp. Bés bi la journée PS di Parti socialiste gi mu sédd ñaari ministre ci mbii ko mbaaloo lañ nekk ci seen biir, ndax ñenn ci ñoom yéenekaay bi nee na ànduñu ci tànneefuk Serigne Mbaye Thiam mi nu jàpp ne du yoon. Aminata Touré ndax day bëgg a jël yoonu boppam? Walf Quotidien mi ko wax dafa jàpp ne Macky Sall da ko trahir. Lii tax yéenekaay Front de Terre bi ne Mimi ci dund gu bees la jëm. Le Quotidien dëggal ko ba noppi ne Aminata Touré kay mbër lay doon ci élection présidentielle yu 2024, te sax tàmbali naa dajale ay parrainage. Source aané ak lu ci mën di am daal, Mimi am na lu muy nas, te suba ci dibeer gi nar na koo wax. Waxtaan ak waxaale ba juboo daal bëri na ci làng gi. Lii tax si du Quotidien xëy dalal professeur Maurice Soudieck Dione, jàngalekat bi di càmbar réew mi ko doxalin ngi, rawatina gouvernement bu yees bi président Macky Sall tànn ba ci ñetteelu mandat bi jur coow. Tànneefam yooyee Mamadou Moustapha Ba ca la bokk. Journal L'Info ne moom la dénk ministère bi yore wàllu finance ak budget. Démb la ko Abdoulaye Daouda Diallo ma fa nekkoon jox lenge yi ba noppi ne xelam dal na, ndax biir na ko ne Mamadou Moustapha Ba dina doxal, ndax miin na lool liñ ko jox. Aly Ngouille Ndiaye itam miin na lool liñ ko dénk, moo di wàllu mbay mi. Source aané moom it démb la jël gopp yeeg ëllëer yi ne noppi naa dugg ci tool yi, boole ci dig jàmbaar yam fa fekk ne dina leen tàng. La ñuy jàmbat itam mu ne dina ko yeggi njiitu réew mi di président Macky Sall. Militaires yi jiite réewum Mali ak réewum Guinée ñoom la waa CEDEAO di artu. L'As Quotidien moo ko wax. Journal bi ne CEDEAO bi le yoon togu lañ def, nee nañu putschistes ya nekk ci réewum Guinée ak Mali, li ñu bëgg moo di ñu xool nu ñuy def ba jox civil ya nguur gi, lu ko mooy dinañ leen tegi daan, te bile yoon daan lay doon yoo xam ne dootuñu ko fàtte, te lépp ci seen kaw la nar a dal. Kaw jaww ji démb bariwul roppalaan yu fa jaar. Lii Quotidien ne grève ñiy liggéey ci aéroport yi tey dimbali roppalaan yi ñu teer wala ñu naaw def na mbir, ndax andi na jafe-jafe ci wàllu dem beek dikk bi ci jaww ji. Air Sénégal am na ay volam yu bëri yoo xam ne da koo annulé. Waa Abidjan ñoom seen vol commerciaux yëpp dañ koo sax far dakkal. Doudou Ka mi jëwriñ ji nu dénk yees dem beek dikk bi ci kaw jaww ji soobu na jamono ji ci waxtaan ak gaañi. Gayndey équipe nationale bu Sénégal tey jii la ñuy laaleeg waa Bolivie. Stade yéene kaay ne match bi tàkkusaan lay doon bu 5 heures jotee. Record yéene kaay ne match bu xaritoo la, waaye nag gune Aliou Cissé ne nan ndam lañ ci bëgg. Kan moo nar a am ndam ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang numéro 2? Sunu lamb yéene kaay ne seen ndaje mu njëkk mi nu duppee super ndaje, benn fan ci weeru octobre bi nu jëm lan koy amal. La am ca Mbàkke Bawol doy na waar. Turbine yéene kaay moo ko xëy bind ci xëtam. Yéene kaay bi ne benn waay moo fa rey ab xaritam ndax ab cigarette.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Loolee mbokk yi moo buural xibaaru suba si. Gënoon na cee fës la Joola, muy bato bi suuxoon ci diggante waaxi Ndakaaru ak yu Sigicoor, def na ren 20 at, lépp 1000 doomu aadama faatu woon ci ñi ci seen i njaboot des nag ni kon nguur gi fi nekk dañ leen a fàtte, tax ñu cay yëglu. Imam Moustapha Gueye mi fi doon jiite imam ak ulema yi nekk ci réew mi, démb lañ doon amal levée du corps am ci aw tiis. Seede yaat nekkoon benn ne borom xam-xam ak jàmbaar dëgg ci l'islam dëddu na ba faw. Ñiy dimbali roppalaan yi ci ñu wàcc wala ñu naaw, grève ñaari.
Fan bi nu soobu nee na am nañ ci ndam démb rek. Kon avion yu bëree bëri dañoo gaare, demuñu dikkunu. Doudou Ka mi ministre ban fa fal yees soobu nag ñoom ci pa waxtaan. Tàggat yaram ak li yëglekaay xëy suba ak tey moo bural xibaaru suba si. Gërëm bu baax a baax Abdoulaye Diop mi nekkoon ci machine bi, Serigne Saliou Seck fare woon ci kàddu gi. Dig daje midi ak 13h ci xibaar yi ni mu gën a yaatoo, 10h ak 11h flash lay doon jàngin.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Ñu doore ko ak football, Sénégal Bolivie, match xarito tey ci ngoon bu 17h jotee incha Allah ca stade La Source bu Orléans ca France. Gaynde Sénégal démb sax amal nañ fa seen séance d'entraînement bu mujj, waaye laata loolu ñaari sélectionneurs yi jàkkaarloo nañu ak taskatu xibaar yi. Jo Maron ànd ci ak cellule communication bu Fédération sénégalaise bu football.
Équipe bu Sénégal boo xam ne ñàkk na ay joueurs yu bari ndax am ay gaañu gaañu, moom moo nar a dajeeg waa Bolivie, équipe bu Amérique du Sud boo xam ne dina tax suñu gaynde yi daal di préparer bu baax a baax ndaje bu ñu war a amal ak waa Équateur. Aliou Cissé, entraîneur bu Sénégal.
On a pensé en tout cas que il fallait avant cette Coupe du Monde là.
Dañoo jàpp ni laata ñuy dem ci Coupe du monde bi ñu jongante ak équipe bu Amérique du Sud, am nañu occasion def ak Bolivie, ndax xam nañu équipe Amérique du Sud yi équipe yu organisée la, yu am intensité, agressivité. Kon suba bu mu leen jaaxal soo leen gisee ni day doon weesu match amical, ndax loolu mooy mandarga équipe Amérique du Sud yi.
Je pense que ça, c'est vraiment la mentalité du football sud-américain.
Bolivie équipe la naam, waaye qualifié wul ci Coupe du monde bi. Mu ngi waajal Coupe du monde bu atum 2026. Pablo Escobar mooy entraîneur am.
Para nosotros representa algo muy importante.
Sénégal équipe bu am doole la, qualifié ci Coupe du monde bi, nekk champion d'Afrique. Ñun nag dañ ci profité waajal qualification Coupe du monde 2026.
Cara al siguiente mundial.
Ñu Sénégal lu muy représenté, waaye am nañ yaakaar ni mun nañ def match bu mag. Am nañu suñu pexe nag, ndax jàngat nañ bu baax Sénégal, donte sax am na ay joueurs yu baax. Match bu nekk wuute na, te ci contexte bi nga xamante ni moom lañ koy amal moom it mën a wuute.
Esta estrategia, el potencial que tiene Sénégal.
Ndaje bi waa Sénégal nar a dajeeg waa Bolivie, xayma bu njëkk lay doon ci gaynde yi 2 weer laata Coupe du monde bi.
Jo Maron, match bi kon 17h di match amical bu njëkk bu gaynde yi ngir waajal Coupe du monde bi ca Qatar. Mu am ay joueurs yu bëri yu bokkul kon ci match boobule ndax gaañu gaañu, ba tax na Aliou Cissé nee na mën na am kon joueurs yu bees yi ñu bëri ci ñoom mu dugal leen suñu digganteeg Bolivie.
Nous avons gardé quand même l'ossature de ce groupe-là à 90 ou
Lu gën a bëri ci joueurs yi fi nekkoon ñu ngi fi. Ci xayma sax, 100 boo jël 90 wala 95 ñu ngi fi. Am na nag ñu amoon gaañu gaañu ku mel ni Crépin Diatta ñu waat ci groupe bi. Gis nañ tam ay xale yu bees yu intéressant ñu renforcer équipe bi, waaye li ci des moom daanaka 5 at ba 7 at a ngi nii ñu ngi ci équipe bi. Soo xoolee semaine bi ñu def te am nañu taxawaay bu baax, waaye joueurs yi suñu ñëwee fii, c'est parce que wane nañu lu baax, te xale yooyu lee confirmé nañu lu baax yépp ñu doon xalaat ci ñoom. Des na léegi ay séances d'entraînement yu ñuy def tamit li ñu war a wone ci match yi. Suba nag occasion la ci ñoom ma jox leen temps de jeu, ñoom ñi nga xamante ni daanaka public bu Sénégal tàmm di leen gis. Su ko defee suñu jeexalee ñaari stage yi, ñu daal di def xayma mois de novembre, ñu génnee groupe Sénégal bu gën.
Qu'on puisse dégager un groupe le plus équilibré, le plus homogène possible.
Aliou Cissé ci kon conférence de presse mi mu doon amal démb laata match bi suñu diggante ak Bolivie bu 17h jotee lay doon incha Allah. Mu ngeen ko déglu ci rajo Futurs Médias. Résultat yenn match xaritoo yi amoon na démb, ñu jël ay xibaar jëm ci adversaire yu Sénégal ci Coupe du monde bi ci phase de groupe yi. Défaite la Qatar amaat digganteem ak Canada, 2 bal ci dara. Ñaareelu but canadien yi, doomu kon Canada bi di Jonathan David moo ko dugal, nekk attaquant bu Lille. Équateur di beneen adversaire de poule bu Sénégal ci Coupe du monde bi, moom match nul la def ak Arabie Saoudite, 0 but partout. Iran di ki nekk adversaire bu Sénégal ci wàllum xarito moo daan Uruguay 1 bal ci dara. Luis Suarez, Valverde wala sax Nunez titulaire la ñoon ci équipe bu Uruguay. Ghana bokk ci réew yi teewal Afrique ci Coupe du monde bi, Brésil moo ko daan 3 bal ci dara. Marquinhos moo dugal doublé bu Richarlison, nekk attaquant bu Tottenham. Défaite tamit le Cameroun am, moom it mondialiste la, ki ko daan de Ouzbékistan 2 bal ci dara. Algérie ci match xarito ba tey moo daan Guinée 1 bal ci dara. Islam Slimani moo dugal seen but. Ñu fàttali ni ñaari équipe yooyu le du ñu dem ci Coupe du monde bi. Ligue des Nations la ñuy waxtaanee léegi ca Europe. Italie moo daan démb Angleterre 1 bal ci dara. Raspadori moo dugal seen but, moom attaquant bu Naples la. Défaite bi kon tax ba Angleterre wàcc ci Ligue B, méngoo ak deuxième division foofu la ci Europe. Italie moom kon ci final groupe am dina jongante ak Hongrie. Hongrie mi bett Allemagne daan ko 1 bal ci dara.
Basketball la ñuy waxtaanee léegi ci jigéen ñi ak final retour playoff yi nañ ko amal tey ci samedi bi. Acte 2 bi diggante Duc ak AS Ville de Dakar mi gagné woon kon match bu njëkk bi 58 à 40. Équipe championne 2022 mun na am kon ñu xam ko ci samedi bi su fekkee ne AS Ville de Dakar mi yor raaya bi gagnéwaat na match bi, waaye su fekkee ne waa Duc ñoo gagné, faaw ñu amalaat ñetteelu match bel ngir attee ñaari équipe yi. Duc AS Ville de Dakar, 17h ca stade Marius Ndiaye. Fédération sénégalaise basketball xam ne ni ministre des sports bu bees bi Yankhoba Diattara dina ci teewa. Basket ci jigéen ñi ba léegi ak Mali am dorteel bu doxul fële ca Coupe du monde bi am ca Australie. Vice champion d'Afrique yi ñoom dañoo daanu seen diggante ak Australie 118 à 58. Mali ñàkkoon na matcham bu njëkk digganteem ak Japon 89 56. Adversaire bi di ñëw pour Mali, France la, dimanche lay doon. France sax ajuma ji dafa ñàkk diggante ba Canada 59 à 45.
Yaatal gi ak Youssouf Bodian buñ ci àggee ci faram fàcce ak tàggat yaram gi. Li yëgle kaay xëy suba ak tey mooy buural xibaaru suba si. Ñu ñaanalante. Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi.
Serigne Saliou Seck.
Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog ci studio RFM di leen jottali xibaar yi suba si. Dañ koy doore ak tiis wi nga xam si kon moo dal ci kaw taskatu xibaar yi di génn àdduna nag, journaliste bi la di Soro Diop. Moom nag guddik démb la daal di faatu gannaaw accident boo xam si def na ko ci kaw tali bi. Moom nag ñu gënoon koo ràññee, moom Soro Diop, ci actualité bi ak saa yu génnee lam ci yëkkati nay xibaar. Moom mi lee di mag ci Alassane Samba Diop mi nga xam si mooy directeur général bu média. Ci sama kàddu kon ñu ko koy jaale, di ko jaalale bépp taskatu xibaar bu nekk ci réew mi, di ko ñaanal itam Yàlla jéggal ko, yërëm ko, xare ko àjjana. Ci aw tiis la ñuy des ba tey ak faatu ko imam Moustapha Guèye mi nga xam si kon fan yi ñu weesu la daal di génnoon àdduna. Moom mii moo fi doon jiite imam ak ulema yi nekk ci réewum Sénégal. Démb lañ doon amal levée du corps am fële ci hôpital principal bu Ndakaaru. Ñu bëree bëri di borom xam-xam teew fa itam, daal di nangu ne jàmbaar dëgg ci yoon wi l'islam daal dina fi bàyyeekoo ba faaw. Oumar Mbow.
Kilifa diine, kilifay politique, ay oustaz ba ci simple citoyen, ñu bëri teewe woon bile cérémonie. Lim bi takku woon lool ba tax morgue bu hôpital principal bu Ndakaaru mënul woon sax dalal mbooloo mi.
Non, non, dugg nag quand même. Moom may ko rek mu dugg quoi. Non, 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 maam, c'est pas grave.
Ab buuxante amoon fa ci ay simili yu yàgg.
Parce que ñun tamit ñu man.
Tax ki yoroon micro central bi di delloo si xel yi.
Mbokk yi, kon waruñoo yàq, dañoo war a defar. Kenn ku nekk dafa war a wàcce boppam ba ci suuf, xam ne kii fi jóge kenn la ci moom.
Ci la dal bi ñëwaat 17h tegal 50 simili, ci la corps bi génn ci morgue bi, ñu muur ko ci couleur drapeau national. Seede yi daal di jolli, ki si njëkk di Matar Gueye, doomu El Hadj Moustapha Gueye, di ki doddu ak imam Omar Diène.
Njaboot gi yëpp nag, damay wax ne li nekk ci njaboot gi yëpp moom mooy kenn du Baye Moustapha te kenn du mës a doon Baye Moustapha ci njabootam. Te wax naa leen ko ñoom ñëpp ne leen bu ngeen booloo ci ngeen di doon Baye Moustapha, ndax lépp ngi ci jikko ji, xam-xam bi, tabe ji, dëggu bi.
Moustapha, et de ta vie durant, tu étais un serviteur de l'islam pour enseigner la parole de Dieu, subhanahu wa ta'ala, fervent disciple de Cheikh Al Baye Ibrahima Niass.
Imam Moustapha Gueye dinañ ko rek jébbal boroomam ca dëkk bu mu cosaanoo.
Incha Allah dugg ci oto yi war ko jébbali boromam ca seedo sebbe ca Matam.
Omar Mbow, imam Moustapha Gueye, ñu koy ñaanal suuf sedd ci kawam. Moom nag kuréel gi nga xam si moo ko doon jiite di imam ak ulema du Sénégal, secrétaire général ba di imam Omar Diène moo ko fay wuutu. Ñu wax ci kuréel gi nga xam si ñoo ëmb ñi lorule woon ca bateau le Joola bi nga xam si kon atum 2002 la suuxoon ci waax yu Ndakaaru ak Ziguinchor, waraloon ba ñu bëree bëri ci ay doomu aadama daal di ci ñàkk seen bakkan. Ñooñu nag seen i njaboot ñooy yëglu, ndax nee nan nguur gi fi nekk, rawatina njiit la di président Macky Sall, dañ leen a fàtte bu baax a baax. Ñu ni bile yoon nag li ñu bëgg moo di ñu gestu leen. Bés bi nga xam si sax moo di 26 fan ci weeru sàttumbar bi, li ñuy sàkku ci président Macky Sall moo di ñu daal di koy def férié. Ñu teewlu ci loolu Cheikhna Keita mi nga xam si moo yore seen kàddu ci micro Lamine Ba.
Joxuñu ñu cër, dafa mel ni ñun seen yoon ci dara, faale wuñ ñu. Tey mën nga concevoir que ni à moins de 3 jours de l'anniversaire du 20e, nous sommes association, je suis le président, benn moyen financier joxuñu ko, xamuñu lu ñuy def, absolument pas, rien du tout amul. Waa beneen bi musul Xaw fii Ziguinchor 20 ans, 15, 11 ans après de pouvoir, Abdoulaye Wade au moins ñëw na fi deux fois. Loolu mooy lan? Day yebal ay ministre, bu ñu ñëwee sànni ay fleur, wax tuuti, dugg avion dem. Loolu mooy lan? Mais en plus de ça, li dee ci loolu ak porté disparu, yow nga ni doo ko rendre férié. Mais na xool États-Unis, na xool dafa xew 11 septembre. Le président mooy férié, dañu jël fleur dem. Mais nañu jox cër bi ñu war a jox. Ñun soxlawuñu xaalis, xeexuñu pour xaalis, dañoo bëgg ñu jox ñu cër bi parce que ñooñu aussi ils ont dans le besoin. Yaa ngi wax orphelin yi nii, yaay ñàkk am ñu ñàkk seen papa ak seen yaay, ñu ñàkk seen papa, amuñu dara, amuñu benn soutien et on les soutient pas. Pourquoi? 20 milliards yi dañuy wax carrément parce que ñu bëri dañuy wax ne ñun ñoo ko réclamé. Déedéet, réclamé wuñ ko de. Abdoulaye Wade, Idrissa Seck, wax ju ñaaw jëm waxoon moom la ñu wax ne li mu wax ne ñun dañu ko. Loolu mooy lan? Wade recevoir ñu en audience. Ba ñu demee ba ma ne ko lu la neex jëlal somme bu la neex waxal, parce que xam nañ ni fii tey ji tey boo defee respecté le code maritime, ku ci ne famille bu ne war na am 50 millions. Mais ñu newuñ pour jaay suñu ñuy dee. Moom mu jël 20 milliards yi. 20 ans après ngi des 6 milliards 900 millions ci compte yi. Macky xam na, ñun xam nañu. Mais pourquoi ñu bloqué ko? Te tey jii ñu ngi dans des difficultés financières ak yëpp, mënuñu def dara. Par conséquent dañu bëgg mu joxe ko, génne ko, ñu fekk de sorte que ñu jot xaalis bi pour mën a mettre une fondation en jour et assister les familles, et c'est extrêmement important pour nous.
Ngeen di wëy di déglu xibaaru suba si ci rajo Futurs Médias. 8 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci grève bi nga xam si grève um 2 fan la ñiy liggéeyee ci aéroport yi di dimbali roppalaan yi ci bu ñuy teer wala ñuy naaw ñoo ciy sóobu. Ñoom nag nee nañu benn bëccëgu démb bi rek am nañ ci ndam, ndax seetlu nañ ni roppalaan yu bëree bëri yoo xam ni waroon nañoo wàcc wala ñu naaw daal dinañuy dakkal seenum mbir. Doudou Ka mi jëwriñ jën fa fal yees nag soobu nag ñoom ci ab waxtaan. Ñu teewlu ci loolu Seydina Alioune Diène, mooy président association professionnelle bi ëmb contrôleur yi nekk fii nii ci Sénégal, gannaaw jokkoom ci téléphone bekk Jo Maron.
Waaw, ministre bu bees bi bu recevoir nañu, mi ngi jamono yi ñu wax sax mi ngi nekk ak suñu ndaw yi di waxtaan ak ñoom pour xool yenn saafara lañ mën indi ci problème bi. Léegi nag ñoom la ñuy xaar ñu génn, ñu xool lan lañ fa jëlee, lan la ñu jàpp ak ministre bi, comme ça ñu mën a xam lan la ñuy décider, incha Allah.
Am ngeen ci yaakaar que solution dina am?
Ah bon, dañuy jóg déposé suñu préavis moom, dem grève tax ñu war a jóg. Wax dëgg Yàlla, dañuy dekk suñuy soxla ñëw teg ko ci table bi. Yaakaar nañu nit ñi dañ ko jël au sérieux, waxtaan ci, trouver solution. Mais comme ni ñu jëlee wuñ ko woon noonu, donc loolu mooy di grève bi. Donc am nañu yaakaar daal mu nekk nii, comme affaire bi toll na fii, ñoom dinañ ko jël au sérieux et dinañ ko saafara.
Nga wax ñu par rapport ak premier jour bi ngeen amal grève bi, ban xayma ngeen def?
Waaw, xayma buñ ci am moom mbégte rek, mbégte sax te gis nañ ni suñu collègue ñëpp suivre nañu préavis bi, mouvement bi. Et gis nañu tamit espace Sénégal ak AIBD, vol yi fa doon wàcc wàññeeku na bu baax a baax. Ñu doon fréquenté aussi jaww ji, doon survoler suñu espace, doon dem Amérique du Sud wala dem yeneen dëkk yi, loolu tamit wàññeeku na bu baax a baax a baax.
Ñu utali Fatick, wax ci inondation di mbënn ma fa am waraloon ba jëwrin ji sàllo wàllu ndox mekk assainissement doon fa amal tukki nemmeeku. Serigne Mbaye Thiam foofee la daal di xibaare ne jël nañ jamono ji matuwaay yépp ba su ko defee taw bu bëree bëri bu fa wàccee itam.